Même droit. Boo seetloo fii, dañu gën a seetlu mooy nit ki nga xam ne daa tooñ, buñ ko yóbbee moom sax dañ koy ci biir tooñ gi, buñ koy lijjanti ak tooñam dañ koy tooñaale. Waaw, loolu fi nekk lislaam da koy tere, maanaam ki ñuy atte yow sañ ko gëdd naan ko lii demee wut nii, ci lislaam sañ ko. Waaw, bu dee suñu réew yi daanaka boo ñëwee dañ la xupp sax, maanaam ba nga far, bu fekkee tooñoo woon sax di nga far, maanaam wax na yaa ko defoon ngir ak tiitaange. Loolu nag lislaam da koy tere. Kiy atte warut ci yow, warut am ci yow benn pouvoir. Ki nga xam moo lay yilif warut am ci yow benn pouvoir bu weesu laaj la enquête la mu jeex. Waaye ki lay enquête suñu laa def teg yenn firnde yu tax nga wax loo xam waroo koo wax wala yu ne mel. Lislaam loolu bokk na ci nga xam ne da koy moytu. Ki nga xam ne mooy atte ak alxaakim wal maxkum ñooyam daraja, kenn ëpp si moom daraja. Ni ko noonu al musaawar fil ahliya siyaasiya, lii tax nga mën a nekk, nga mën a jiite réew mi, loolu tamit ci lislaam amul kii moo ko sañ, kii sañu ko, ñëpp a ci yem. Boo seetloo Sénégal, buñ jëlee maanaam bokk na ci sarti réew mi, koo xam ne déggoo làkku français doo ko jiite. Loolu moom mooy dëgg-dëgg colonisé bu njëkk ga sax, maanaam dañ ko waroon a bàyyi googu mu continuer, waaye bi fi nekk actuellement moom moo gën a xóot. Bu njëkk moom gis naa moo gën a sedd, waaye bi fi nekk nii moom moo gën a kii, ndax léegi yow kii man maanaam boo déggul làkk wi, yow sa amoo droit nekk président. Te yow mën naa am li doxal am réew jàkk aw làkk dong taxu ko man. Nit mën naa may jàng benn làkk ba noppi am xel mu rafet ci doxal ko. Ci loolu lislaam nag loolu amu ci. Ñëpp ñoo bokk yem capacité yor di jiite, ku ko man rek dañ lay bàyyi nga jiite. Ci tënk ba ci topp mooy asuura, diisoo. Lislaam wa amruhum suura. Loolu dañuy wax ne waxin woowu moo gën a jub bépp waxin ci mbir mu nekk ña koy woote. Bu dee mbir mu ne ña muy seen mbir, ñoom ñoo koy lijjanti. Bu dee mbirum présidentiel, waa dëkk bi, waa réew mi la concerné. Bu dee mbirum maire yi, ñan la concerné? Ñu dëkk ca gox booba. Bu dee mbirum daara jii nii, ñu dëkk daara ji la concerné. Nga xam waa amrum suura googu mooy comme mbir ma ñam concerné la. Kon mën naa yaatu, mën naa xat, léeg-léeg mën naa yar, mën naa kii. Li am ci wuute gi am foofu diggante suura ak musaawara, bu dee suura moom mooy alqiyam al binaiya. Bu dee ab yenente moom légitimité bi muy am ngir jiite, ngir taxawal pouvoir, ngir taxawal état, moom ci Yàlla la ko jëlee directement. Bu dee mbindeef nag moom ci mbindeef yi la ko jëlee. Boo seetloo comme église bi nekkoon Europe, dañ naan ndax nit ñi naan leen ñun Yàlla fi dañ jëlee information, moo tax kon doo leen mën a corriger. Ndax bu dee nit ki ci yow lay dellu di nga ko mën di corriger, waaye keneen bu dee Yàlla lay jokkal moom doo ko mën a corriger. Ab yenente rek moo am loolu. Beneen état bu mën a doon nag ak nit ko mën a doon bëgg koo def mbirum maanaam baatin, lislaam day bañ lool. Bu dee ab yenente moom suura xiyam yi muy taxawalee politique état am ci Yàlla la koy jëlee, moo koy waxee. Bu dee ñun nag suñ biir nañu diisoo xool ku ñuy teg. Loolu moom ab yenente du ci diisoo, mooy suura. Léegi nag musaawara ak suura benn différence bu ndaw boo ci am mooy suura moom day aju ci valeur yi ñuy tabaxee état bi, ci lay aju. Yonent bi ni muy taxawalee valeur yi muy taxawalee lislaam, loolu ci suñu borom la koy jëlee. Bu dee musaawara nag, ginnaaw bu jëlee valeur yi bay teg bay appliqué nag, lay diisoog bi bëgg jël benn décision daan lii kat gisee naa ko woon nii, gisee naa ko nii. Am na boo xam ne am na guerre bu mu leen bëgg a def, fi ñu wàcc nag muy laaj gaa yi xalaat ba xam ndax fii baax na. Ñu ne ko ndax suñu borom moo def wàcce wala sa xalaat bopp la? Musaawara. Waaw, mu ne ko de suñu borom wàcc woon fii de, waaye sama xalaat bopp la, ndax alxarab bu makkee da guerre ay pexe la. Mu ne kon gis naa ne fii ñuy wàcc moom du wàcc, waaye dañ dem fële. Bu ko defee ñun dañ mën a jël ca ndox ma, egsi ca ndox ma, ter leen ko. Xam loolu kon musaawara la. Bu dee ñun nit ñi nag moom mu suura ak musaawara yëpp dañu koy def suñu biir moom. Suura mooy bu ñuy tabaxal politique état, faaw suñu biir dañ koy taxawalee. Bu ñu demee bay jëlaat beneen décision tamit, faaw ñu defaat musaawara ci tënk. Lu sumul jamaa ci tënk mooy kenn sëñ ta bedd mbooloo mi, faaw mbooloo mi dañuy dugg ci biir mbooloo mi, waaye kenn sëñ ta beru moom dong yoonu boppam, faaw lu kenn du ko sañ. Bu ñu xasee a jël benn décision, ñëpp bu ñëpp xasee d'accord, kenn sëñ ta beddee ko, ñëpp dañ ciy ànd. Bokk na ci xiyam yi ci lislaam ci tënk mooy mudaafaatu fasaad, défendre maanaam ak yàq. Ki la jiite saa buy defee loo xam du yoon, nga ñemee am dëgg, ñi nga ñemee dëgg ci moom, wax ne ko lii nii demee wut nii. Yonent bi daan na wax ne xulafaaw raasiduun, diggante boobu ñuy jiite mooy dëgg-dëgg, diggante boobu mooy xilaafatul adli wal fadli, mooy diggante mooy xilaaf ak maandu. Bu ko weesoo nag ay buur ñoo fa nekk. Buur nag li muy tekk mooy léeg-léeg maanaam ñu dégg, léeg-léeg ñu dóore, léeg-léeg ñu def dana. Léegi nag képp koo xam ne nag yor nga ñeme nga, saa bu ñu defee lu du yoon nga leen lii du yoon, suñu borom dee la ci bindal tiyaaba bu ëllëgee.
Loolu lu gën a jafe, comme nit koo xam ne kilifa la, wax loo xam du dëgg, daa jiwag li suñu borom bëgg, nga taxaw ne ko demee wut nii, loolu tiyaabu ju rëy la. Arraddu ilallahi wa rasul, bu dee fii ci lislaam, saa bu ñu wutee ci dara dañ koy delloo ci Yàlla ak Yonent bi. Loolu mooy qiyaas, mooy benn action boo xam amoon na, am na ñu gisoon ci histoire, am na benn action bu amoon bu nuroog moom, ñaar koy comparé. Ok, loolu dañ koy bokk na ci valeur yi, waaye duñ jékki-jékki di jël suñu décision bopp. Day gis koo xam ne moom dana am murid la, te moom saa buy jël day jékki-jékki jël décision, te moom xamul ne daa am ci benn comité bu mu nekk bu ko tënk, nga xam comité bi am na ay principe. Saa yu bëgg a dugg ci dara, war naa wax ne sëñ bi lii ni mu ko gisee, man gën naa am murid laa, nekk ma benn waay bi taxawaat léegi, sëñ bi ni mu gisee lii, ñu ne ko sëñ bi nii la ko gisee, mu doog a defee noonu. Waaye dañuy jël daan ne daal di jël décision, daan lii sama décision bopp la, maa ko gisee nii. Ah, te yow am murid nga neen, te am murid boo xasee nekk ci ab comité daa am loo tënk. Ab julit du sañ lu ko neex wax, lu ko neex lekk, loolu foofu lay dugg. Arraddu ilallahi wa rasul foofu lay dugg. Bu ko defee almaalullah, bu dee alal ji nga xam ne ñëpp ko bokk, dañ koy woowee almaalullah. Baat bu li muy tekk mooy alal Yàlla, li nga xam ne ñëpp ko bokk dañ koy yéegal ci àq Yàlla. Télé bi nga xam ne ñëpp fi war a jaar, nga ñëw yàq ko, loolu yow suñu borom dala joy topp, tooñoo nit ñi waaye Yàlla nga tooñ. Lépp loo xam nit ñee ko bokk ci lislaam la, moomeelu Yàlla la. Moo tax ñu am baytul maal. Baytul maal googu maanaam comme alal ji ñu ko tuddee néegub Yàlla ba, maanaam néegu alal ji liñ. Loolu maanaam lépp loo xam mbooloo mi ñoo ko bokk day dellu ci, dañ koy xëcc, dañ koy yéegal ci moom rek suñu borom. Mooy tax ngir lan watale ko noonu nit ñi, maanaam ñu ci soppaxndiko noo xam waruñu cee soppaxndiko. Dégg nga, kon ñu tënk rek. Ba ci topp mooy alkafa, mooy capacité nit ki. Maanaam ci lislaam kenn sëñ sa jiite kii damaa neex rek moo tax maanaam ma wala daa def.